Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di.
Ba léegi yaakaar naa sur Talibé TV ñu daje fekk koo xam ne sunu sang la, di sunu kilifa, macha Allah, nekk kenn dootul présenté, muy Serigne Issakha Mbacké mu Serigne Mountakha Mbacké. Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, maa ngi leen di nangul siyaar bu baax te di leen ko delloo.
Tey macha Allah, ku gis ku sant Mbacké, rawatina di doom Serigne Mountakha, nga xam ni Serigne Mountakha mooy premier wayjuru daara ci réew mi, duñ ko laaj lan la fi def ci ndaxte wooteeg daara.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli ma wallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Talibé TV, maa ngi leen nuyu bu baax, di am mbégte ci tàmbali rek ci turu seen waxukaay ji, ci am mbégte bu baax, ndax daf ñuy delloo ci li nu fi tax a ñëw, dañu baat bi rek dañuy delloo. Waaw, fii kenn nu fi laaj luñ fii def, ndax sëñ Muntaxa mooy sunu wayjur, Cheikh Ahmad Bachir mooy wayjuram, sëñ Tuubaa mooy wayjuram, sëñ Tuubaa mooy daara. Moo tax bu ñëwee fi tey, defe naa kenn du laaj luñ fi wut, waaye ñu sant ci Yàlla bu baax nag bi ñu xamante ne Yàlla may na nu ñëw teewe ko, ndax ku la woo sa buur la, boo ñëwee dana la wax mbaa mu jox la, comme ni ko wolof waxee. Waaye ñu am taw feexi nag, macha Allah, ñëw fi ci ndigal Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne ku tudd daara tudd ko, ku ne xam na ni nga xam na la mel ci daara, ak noonu la ko bëggee, ak noonu la ko yéene, ak noonu la ci doxee. Kon bu ñëwee ci ndigalam dañ ci am ñaari mbégte.
Tey macha Allah, am ñoo xam ni d'accord ni ci modernisation daara, ndax dañuy jàpp ni mën nañu raxal daara ci lu ci bokkul. Tey buñ doon moderniser daara, nan lañ ko war a defee?
Waaw koy, xam nga daara du lu ñuy moderniser, ndax li mu doon, li nga xam ne moom la doon, mëneesu ko moderniser, ndax daara mémoire la, yar la, teggin la, xam-xam la. Yooyu kenn mënu ko moderniser. Daara du ay tabax, daara du ay néegi ñax, daara du ay bâtiment, daara du ay immeuble. Daara barab la boo xam ne nu mu mën a mel, la am solo mooy la nga xam ne moom la ñuy jëlee ci bopp ki nga xam ne moo yor daara ji ci wàllu yar, mu di ko wane, ñi mu koy wan di ko gis, di ko jéem. Li ci topp mooy mu jëlee xam-xam ci boppam di ko def ci ñi nga xam ne ñoo ko wër, ñu di ko jëriñoo, di jàll jëm xam-xam. Bu ko defee nag daara mbaar, daara du mbaar mooy daara. Téere yi nga fi gis yëpp ñu di ko ñu bind ko, boo ëppee 50 at rek kenn bindewu ko ci ab bâtiment, ci ay roni garab, ay mbaar dañ ko bind, yu néew dañ ci bind ci ay bâtiment. Waaye itam teewul bâtiment yi itam ay bind nañ ci ay téere yu bari. Kon daara du bâtiment, daara melokaan la, daara yar la, daara teggin la, daara xam-xam la, daara aw melokaan la. Kon kenn mënu ko moderniser. Li am solo mooy li tax daara jóg, loolu la ñuy wax, te loolu mooy li am solo. Bâtiment yi, mbaar yi, du ci dara.
Ba léegi macha Allah, ñoo ngi sur Talibé TV ci daje bi nga xam ni président moo ko woote, di ci dajale sëriñu daara yi ngir xool macha Allah nu ni àndeek daara état bi. Ñu daje fekk koo xam ni kenn dootu ko présenté ndax liggéeyam bu rafet ci Asfiyahi yi. Maa ngi lay ziara, sëriñ.
Ok, Mansour Seck la, waa Talibé TV ñu ngi leen nuyu, leen ziara. Mansour Seck yor émission borom daara yi ci Asfiyahi TV, kadalika aussi nekk ci Conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal, nekk secrétaire général national ak yeneen yu bëree bëri. Waaye nag ñaar yooyu doy na, ndax comme daara moo tax ñu daje, ñaari étiquette yooyu doy na. Di sëriñ daara aussi, ndax Yàlla ngi dogal sëriñ Mansour borom daara ji moo ñu uuf, tudduñu, jàngal suñu papa, indi ko Yëmbal depuis 1962. Bon, nous sommes nés à Yeumbeul, j'ai grandi à Yeumbeul, j'ai fait toutes mes cursus scolaires à Yeumbeul. Donc nekk ci aussi aju ci ministère de l'Éducation nationale, di professeur, waaye nag di tam ci daara yi rek, daara yi gënal ñu lu ñu mën a am. Donc kon ñi ngi rafetlu seen taxawaay di Talibé TV. Léeg-léeg ñu def clin d'œil ci sur les réseaux sociaux, yem ci yéen. Kon nag ku ci yem rek ngir Yàlla ak suñu jëmu ju xeebu ji nga partagé ko, ndax ñoom daara la ñuy liggéeyal, di liggéeyal këru diine yi, di liggéeyal Sénégal, di liggéeyal culture. Kon nag yow mi koy seetaan, ñoom ñu ngi lay servir, fekk la sa néeg di la bégal. Kon loo mën partagé ko bala maa wax li ma bëgg a wax.
Macha Allah, Hadj Mansour, jërëjëf ci introduction bu am solo bi. Tey ban jàngat lañ mën a def ci daje bi?
Jàngat bi ma am, du ma jël taxawaay bu réticent, ndax damay jël li ñaan mawqiful wasat, mooy taxawaay bu digg doomu.
Wolof daa wax ni sëriñ bi ku la woo dina la wax baa ma jox la. Président Macky Sall de santul beneen sant bu dul santu sénégalais. Ñi ko wër di son entourage santuñu beneen sant bu dul santu sénégalais. Te it moomuñu ñu yilifuñu, waaye suñu nan nawle lañ. Kenn ku nekk yaa ngi am li ngay dundee. Jëmm ji ma jàkkaarloo ku baax kii yor caméra bi am ngi dund. Du ma jàkkaarloo moom ni ko lan loo ndékkee wala mënuma loo ndékkee. Yow mii ku baax kii noo tuddati? Cuun. Sañu maa jàkkaarloo yow ni la loree démb, man sañu ma koo laaj. Dañuy daje nii rek. Kon ku ne la la Yàlla dig mi ngi la koy jox. Boo demee ci Quran ci fin saaru Sajda, non plutôt saaru Luqman, ci fin ba dafa ne juróom yii dafa nekk domaine réservé. Man Yàlla maa ko warlul jaam. Inna Allaha indahu ilmu saa. Bisu penc naan la ak naka la, nee na man la. Yoonu jaam newu ca. Wa ya'lamu ma fil arhami, li ci ruux mu jigéen avant 3 mois, nee na maa ko xam. Yoonu jaam newu ca. Wa maa tadri nafsun maadaa taksibu gadan. Nit looy yeewu, looy am ak looy ñàkk, nee na Yàllaa ko xam. Ak taw nan lay wàccee, quantité bi ak bari bi, Yàllaa ko xam. Kon donc kon nit bu yeewoo lu muy am ak lu muy ñàkk, Yàlla moo ko xam. Kon donc Macky Sall yoruñu, Macky Sall yoruñu, sëriñ si yoruñu, homme d'affaires yoruñu, Yàlla moo warlu suñu dund. Damay faral di wax ni même baay la doom di dunde ëpp na baay, la baay dunde ëpp na doom. Kon Yàlla moo yor jaam ñi. Waaye nag buñ nee nañ toog ñu waxtaan, nañ ñëw waxtaan rek. Mbir mi lan la? Axzun wa ataun, mooy jël la ak joxe rek, am indi. Li ma wax bu fekkee d'accord ma ci, ma woo presse bi, moo woo presse bi daan ne ah président ma kat woo nañu waaye lii la ñu wax, d'accord naa ci wala d'accord ma ci. Donc loolu moo gën ci sama yaakaar ba ñëw wuy ci. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy fekkee dañ ni autorités yi depuis la fin de règne de Abdoulaye Wade ci la indi woon inspection des daara. Président Macky ba mu ñëwee ci éducation mu valoriser ko. Kañ fa teg jàngal na ma, muy inspecteur Babacar Samb, maa ngi koy nuyu au passage, jàngal na ma. Kon c'est lui sama marabout, wala boog il fait partie de mes marabouts. Kon jàngal na ma, ma xam ko mu nekk sëriñu daara. Sëriñu daara ndax lan poste boobu inspecteurs yi ñoo koy gérer, mooy inspection des daara, mu nekk une partie ci ministère de l'éducation nationale. D'ailleurs sax bokk na ci proposition yi ñu joxe, rapport yi ñu joxe, mooy nañ ko fexe def mu nekk léegi direction au lieu mu nekk inspection. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax a baax, Thioune?
Mu gën a yaatu.
Pour mu gën a yaatu, nekk léegi direction, ndax Sénégal li mu contenir ci ay daara tuuti na léegi mu yor mu nekk inspection rek. Loolu bokk na ci rapport yi. Man mii maa proposé loolu. Ba ku ma de man maa proposé loolu ci suñu instance yi gën a kawe, mooy nañ ko def léegi direction. Te loolu président Macky mën naa am na jot nañ jot, mais loolu su ko waxee, su ko validé, suñu avantage la mu nekk direction. Bu ñu demee ba keneen ñëw ëllëg, mën naa am au delà de 2024 wala après 2024 wala après 2035, kii ñëwaat mën na ko def mu nekk ministère boo xam ne day yor daara yi. Tubaab daa wax ni petit à petit l'oiseau fait son nid, mooy xutwatan xutwatan yabni al usfuru ushahu, mooy ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Donc bu fekkee woote na, man damay ñëw déglu ko ba xam lam ñu wax lan. Ay doom wolof la ñun ñëpp, kenn mënut a nax kenn, waaye Cuun kenn mënut a nax kenn. Dégg nga, ñëpp yeewu léegi, kumpa jeex na. La Yàlla waxoon ci alquran, yawma tubla sarairu, jàng nga ko, jàng naa ko ca saaru taarixi, yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasirin. Tey la commencé, mooy jamono Yàlla dafa wax ni ëllëg ëllëg wallaay ñu ne information da mel ne gerte caaf. Loolu la ko firee de, ëllëg information da mel ne gerte caaf. Tey egg nañ ca léegi tey Cuun, tey egg nañ ca tey. Lu waay di làq rek, lu waay nekk nekk jub, nekk lu jub. Lu waay di wax na nekk lu jub, lu waay di wax ci néeg na nekk lu jub. Ndax lu yendu sa néeg fanaan ci réseaux sociaux yi, lu yendu sa boutique ba fanaan ci réseaux sociaux yi, lu yendu présidence fanaan ci réseaux sociaux yi, lu yendu kër sëriñ si fanaan ci réseaux sociaux yi.
Tey kon su ma déggee, d'accord ci ñi bañ a ñëw.
Waaw, d'accord ma ko, waaye it du ma d'accord lépp lu mu nar a wax. Moo tax man damay taxaw taxaw ay diggu doomu, ndax lan ko comme waxagul damay toog xaar. Bu fekkee wax na loo xam day gàllankoor daara, am naa fayda joo xam ne la sama baay yare du ma ko wàcc. Am naa fayda joo xamante ni la sëriñ Mansour borom daara gi taxaw woon ci daara ja du ma ko wàcc. Am naa fayda joo xamante ni benn intrus du ma nangu mu dugg ci daara yi. Waaye su fekkee dañ may jox loo xam ne avantage la, loo xamante ni day xeex Mansour Seck mi nga xamante daan na jël, daan dem ci benn gox jël fa 100 élèves ëll leen ci kër neen kenn ku nekk chaque jour 2000 2000, ñuy fanaan ci àll ba 2 heures du matin, nekk ci fay duñ jàng. Ki mën naa régler loolu kenn ma ci d'accord. Bu fekkee président Macky dafa ñëw ngir régler loolu, je suis pour.
Kon loolu day yàqal daara.
Bien sûr.
Cuun tey ma dem Njàmbur gi ma dëkk, jël fa dem ci kër yi ak ni dund gi méttee, ne jox leen ma xale yi, am naa daara Yëmbal wala am naa daara Gàddaay wala am naa daara Thiès, jox leen ma xale yi. Xale yi ndeysaan, ndax parents yi ku leen wàcc dund rek lañ bëgg. Jël xale yi ñu nekk 60 élèves voire 100 élèves, mu indi leen biir Yëmbal. Est-ce que dégg nga ma? Indi leen biir Yëmbal, neen aywa di leen dóor, neen aywa ku neen ma indil chaque jour 1000 francs. Cuun balaa moom 100 000 par jour la.
100 000 par jour la.
Kooku balaa kii damay tabax château. Bu fekkee ki ma nar a yàqal, ki ma nar a régler loolu mooy président Macky Sall mii, dama ciy d'accord 100 %. Bu fekkee ki ma nar a régler Mansour Seck mi nga xamante ni dafa jàng waaye amul jikko, dérive sociale ak dérive daara yi ci man lay jógee, mooy dajale ay jigéen di leen tëddee ci daara yi. Est-ce que dégg nga ma? Di leen tëddee ci daara yi ndax lan? Jikko ak borom pax. Bu fekkee tey jii loolu la bëgg a régler, dama ciy d'accord. Bu fekkee daf maa bëgg a régler, daf maa bëgg a régler koo xam ni dafa teg daara waaye da koy politique, jàngalul xale yi, de samp dàllam fu bureau mu dugg fa tig fa xale yi du ñu jàng daara, dañ fay nekk am 25 ans voire 30 ans du ñu xam dara. Ñu ëllëg ñooy dugg ci marché yi, ëllëg ñoo ñooy dugg ci marché yi di sàcc, ëllëg ñoo ñooy dugg ci marché yi di agressé, ëllëg ñooy fanaan ci dans les grottes. Ki ma naa réglé loolu kat dama ciy d'accord. Donc bu dee inxiraafaat xuluqee yooyu wacci ma yooyu le président Macky Sall bëgg a réglé, d'accord naa ci. Waaye su fekkee dafa ñëw nag pour bëgg a dugal leneen loo xamante ni di yàqal, day yàqal daara, d'accord ma ci. Bu fekkee dafa nar a ñëw aussi pour valoriser suñu njàng mi ba temps bi ñu daan am ci daara yi, dañuy da nga fa am 10 ans, 10 ans yi Quran dong ngay jàng, waaye tey njàng ak njàngale pédagogie la. Bu fekkee na naa indi ñoo xamante ne ay acteurs lañ yu def pédagogie, mën nañoo dimbali xale ba 10 ans yooyu dina ci mokkal Quran, am ci COP, am ci entrée en sixième, di wax arabe, man informatique, ah ba ñu jox la tuut wala man fiqh, jurisprudence islamique, man hadis, man histoire sainte du prophète, ba noppi amul 10 ans, wala dama ciy d'accord.
Daale tuuti fiq ak yu ni mel.
Bu fekkee yooyu la ñëw pour proposer ko, dama ciy d'accord. Donc loolu nag moo gën ma toog sama kër naan du ma ñëw, du ma ñëw di diaboliser, loolu du ma ko def. Donc ci woon daal ci gàttal, en grosso modo ci gàttal.
Kon d'accord nga ci daara moderne?
Non, bien sûr d'accord naa ci. Xam nga lu tax? Wax naa la woon ci daara laa juddoo, ci laa màggee, ci laa yaroo. Daara yi am nay dérive, daara yi am nay dérive, am na ay aspect positif waaye am na ay aspect négatif. Donc bu fekkee dafa ñëw nag pour assainir le milieu, est-ce que dégg nga, je pèse bien mes mots, bu fekkee dafa ñëw pour assainir le milieu, d'accord naa ci. Bu fekkee dafa ñëw pour assainir le milieu, indi lu concret, wala d'accord naa ci. Ndax bu fekkee tey jii Sénégal war naa jot ay milliards, ñu ne ko nag ah milliards yii kat lay tax ñu jox la ko mooy xale yii taxawaalu ci digg Dakar wala Thiès wala Louga, ci grande ville yi, ci grande ville yi, loolu bëggatuñ ko, na arrêté. Te milliards yaa ngi nii, mu jël milliards yooyu nag jaale ko ci yoon, wax ak ay ministre am, wax ak ay acteur am, wax ak ay DG am, bañ jaale ko ci yoon. Loolu d'accord naa ci. Ndax gis nga ci woon kenn mënut a nax kenn. Ab tubaab mooy nekk Suisse ci misaal, am lu dul jeex ci ay milliards, avant muy dee léeg-léeg daan ah sama alal ji kat jox naa ko xale yi nga xamante dañuy dox guddi Afrique. Est-ce que dégg nga ma? May naa ko bind kayit bu leer la naññ noir sur blanc ni sama alal ji jox naa ko xale yi nga xamante ni ñooy dox guddi amuñu fu ñu dëkk wala orphelin yi, milliards yi joxal leen ma ko, jël milliards yi jox ko UNESCO. Est-ce que dégg nga ma? Defuñu de. Bu ko joxee UNESCO, UNESCO day jox ko président de la République yi, kaay leen ngeen jël. Waaye nag motif bi kat moo ko waral. Mën naa am président Macky Sall loolu la gis. Bu gisee lu mel noonu mu nekk 100 milliards, te 100 milliards yi que seeni borom li ñu wax mooy nañ ko jox xale yi nga xam duñ taxawaalu. Cible bi moo kon mooy daara yi, mu dem ci daara yi leen 100 milliards gi nii, waaye nag na taxawaalu bi jeex.
Est-ce que tamit amul fu borom daara yi gisee ni dañ leen ciblé, ndax tamit gone yee ngi jaay ndox ci mbedd mi? Ñoo ngi ngi nekk ci yeneen tamit te ne jógewuñ ci daara, jógewuñ fenn.
D'accord. D'accord. D'accord naa, gone ñi ngi jaay ñoo xam ne bañ li nga wax nii mooy li ñu naan deux poids deux mesures. Deux poids deux mesures moom baaxul ci dara. Bu fekkee yar bi day jël, yar bi day jug di daal ci kaw sëñ daara yi rek, d'accord ma ci. Bu fekkee yar bi day ñëw di daal ci kaw taal bi rek, d'accord ma ci. Waaye aussi ñiy jaay ndox, ñaa ñi cuun ñiy jaay ndox, la plupart ñaare, la plupart du ma wax ñëpp de, mais la plupart ñaare vacances day gën a bari. Vacance bi ngay romb xale yi ñu nekk ci feu yi di jaay ndox. Lu ci al aglabi as-sahiqa mooy majorité bi yëpp yëpp daanaka jamono yooyu la ñuy jaay ndox. Bu ko weesoo ñoom dem nañ jàngi, parce que xale bi nga xamante ne dañ koy exploité di ko jaayloo ndox guddeeg bëccëg, ci kër la jógee. Parent moo ko jaayoo ndox, njàngam moo yàqu, doom ji moo góorgóorlu woon, njàngam yàqu, yaayam jotul gan loxoom jotul gannaawam, baayam joxul loxoom jotul gannaawam, mu koy tàggat ci liggéey. Donc waaye Waaye est-ce que question la mooy est-ce que ñiy jaay ndox ñi ngi jaay ndox ba 1 heure du matin? Question la. Te taalibe yi ñu ngi leen di gis 1 heure du matin. Loolu am contradiction la de. Est-ce que ñiy jaay ndox ñi ngi jaay ndox ba minuit wala 1 heure, mais taalibe yi ñi ngi dox ba 1 heure du matin?
Léegi tey su ma déggee nga ni da nga d'accord ci daara moderne, kon day am mbir moo xam ni d'accord ci, muy wàllu jéng nga xam ni jamono ji Ub na réew mi.
Kay. Bonne question, bonne question. Daara nag, man mi jénguñu ma, waaye daj naa loo xam ni maa day taal, mënu ma ko wax ci média. Daj naa loo xamante ni suñu wayjur moo ñu jàngal. Dégg nga lim daj aussi moom ci daara yi, kenn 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 xam lu mu doon. Donc bu fekkee jéng du indi feebar ci xale bi, parce que jéng ça dépend aussi ci gox yi ñu koy defee. Mais Dakar gii, wax dëgg Yàlla, jéng xaju fi. Dakar gi ñu nekk nii, jéng xaju fi. Bi ki topp mooy su fekkee da nga koo def ngir lan? Coxorte dong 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 dong, wax dëgg Yàlla jaru ko. Bu da nga ko def aussi nag, bu da nga ko def wóor la kii xale mooy tax mu jàng, xale mooy tax mu jàng te du ëpp, loolu aayul. Bu fekkee da nga koo def te mu nekk wasila, nekk moyen pour xale bi xam boppam. Mi ngi mel ne li l'islam ni mu jàngale, fiqul islam yi li mu jàngale ci dóor jigéen. Dóor jigéen, mu joxe ci ñaari argument, mu joxe ci ñaari garde-fou. Mu ne ah, nañ dóor jigéen kat, waaye ñaar mooy bu mu neewi, bu mu neewi, bu mu nekk mandarga, ah, te bu mu sax. Dafa am jigéen ñoo xamante ni buñ ci aada yi réew, buñ ñëwee ko sa dóor sa dóor sa jëkkër dóor na rek, dafay jaar daal di bàyyi lu mu nekkoon lépp, daal di bàyyi. Bu boobaa nañ utiliser, soo jaaree ci forme yëpp te saafarawul, nga jël yar. Oustaz Alioune Sall leena na nga koy dóoree, nee na nga jël bantu bale wala nga jël musóor, dóor ko ba noppi, bu commencé jooy na nga ko songo yi, commencé jooy yow. Muy noonu la ñuy dóoree jigéen. Xam moom xakim la. Dégg nga, bu fekkee aada yi gox boobu, bu ñu jéngee xale bi kat, bu ñu xasee jóge rek jeex na, day ruus a ruus a ruus ba commencé jàng. Waaw, jéng na nekk moyen, waaye bu mu nekk fin en soi. Jéng bi na nekk moyen, mais bu mu nekk fin en soi. Bu nekkee fin en soi baaxul. Te bu dee ñenn ñi mel na man nekk ci gox goxaat yi, ñoom buñ tiimee xale seen xol day tàng jër, mel ne ku yor mala. Bon, nit du mala. Boo demee ci al muwajjahul fanni, téere la de, ñu may dégg xam nañ ko baax a baax a baax, inspecteurs yi xam nañ ko. Babacar Samb bu seetaanee lii dina xam lay wax. Al muwajjahul fanni téere la bu am solo, mboolem ku bëgg nekk inspecteur moom ngay liir, mën ko ñëw def concours bi jàll. Ñoom xam nañ ko, ci lañ jaare ba jàll. Al muwajjahul fanni nee na dóore su ma nee ñàkk moo gën. Nee ne dóore c'est révolu, ne jamono ko xewil, parce que léegi moyen njàng daa bari. Fu moyen njàng baree nag moom, nañ jël jikko yi nga xam dafa nekk jikko yi yu archaïque, ñu teg ko fële. Donc dóor dañ ko boole ci wàllu googu.
Saliou Mbacke nee na dóore gu bari tayal la ci jàngale.
Allahu akbar, allahu akbar. Sëñ Saliou Mbacke nee na dóore gu bari tay la ci jàng, daa tay la ci jàngale. Merci. Daan na wax naan aussi moom sëñ Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk leeram te may ñu barkeem. Daan na wax naan aussi, nee nañ wax na ni mbir nit bul wax ni mun nit mbir mënut a defaru. Nee li yàqoo ngi nii, ki war Cuun mi ngi war a defar, Cuun mi war a defar mi ngi nii. Nee na ngant amu na, ngant amul. Nee na ngant amul, tay la fi am. Li yàq su amee, ana ñuy defar? Nee na yàqu-yàqu am na. Sëñ Saliou Mbacké nee na ana ñuy defar? Fii ak ñuy defar ñi ngi fi rek, yàqu-yàqu amul. Kon donc dama jàpp ni acteurs yëpp ci wàllu njàng meeg njàngale mi, defar mu leen yëkkati. Benn bi toog fi may jeexalee Cuun, ndax waxtu waa ngi dem, moo di ne il est grand temps, dafa jot Sénégal, dafa jot Sénégal ñu am ministère bu yor wàllu culte. Dafa jot. Tubaab daa wax ne on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Géej guy daw di vague di ñëw, ay loxo mënu koo téye. Loolu nag moo ngi dal Sénégal instant bi. Li daara yi génnee daa bari, ndaw ñëpp dañoo daw jëm ci diine, télévision daw jëm ci diine, seen site yi muy lan Talibé TV, dégg nga tur bi dafa daw jëm ci diine. Daa nga seetlu média bi à l'époque ba ñekkee xale, bon, yàggul sax li ma lay wax nii. Événement bu amee, mbégte bi mooy nañu woo tëggkat yi ñu sawar. Mais léegi xoolal Tabaski, Korite, it ñan la ñuy woo? Pa Malick Thiat, Aboubacry Samb, dégg nga, sëñ Fallou, nangam nangam nangam, ñoom ñuy ñëw, Khadim Gueye moo ngoog, sëñ Moussa Seck ñëw dundal guddi gi. Parce que xam nañu Sénégal léegi leen defal leen li leen motiver du ay kanjang kanjang, leen motiver mooy diine ak daara. Donc dafa mel ni état Sénégal xamul loolu, dafa mel ne xamul loolu. Kon nag dafa jaadu le minimum sax, bu fekkee sax ministère boobu amul, Conseil supérieur islamique am ci réew mi, demande sociale la di. Conseil supérieur islamique na am ci réew mi, mu jéem a boole këru diine yi, takke leen, boole jàkka yi, takke leen, boole jumaa yi, takke leen, fexe ñuy def harmoniser les xutba, les sermons. Loolu sax day dimbali président, harmoniser xutba yi, mu nekk benn message chaque vendredi, benn message. Ñun tenté nañ ko Yëmbal ay yoon yoon, Kër Massar ñu koy tenté nii, ndax man maay premier vice président de l'association des imams de département Kër Massar, du département de Kër Massar. Donc ñu ngi koy tenté nañ ko Yëmbal ba daan harmoniser xutba yi, plus de 100 mosquées ñuy wax ci benn thème. Comme nag Yëmbal ñoo ko mën daan ko def, Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord daan ko def. Wallaay président bu ko jéemee war na koo mën. Bu ci boolee, bu defee conseil supérieur islamique, boole këru diine yëpp, ñuy boole association islamique yëpp, ñu waxtaan, def concertation, bañ a teg ay kii ibaadu laa, kii murid laa, kii tijaan laa. Lañ la ñuy boole laa li ñuy boole laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu suñu boolee ñu waxtaan ci, def ay concertation nationale ba mu dëgër, boobaa wallahi yi ñuy coow yëpp mën na jeex. Te boobaa du tee li ñuy doxal seen wàllu laïcité dañ ko war a doxal. Ñoom li ñuy tiit nag mooy France nañu nangam nangam nangam. Non, du loolu. Nañ fexe ba mën nañ ko moderniser ba am conseil supérieur islamique di doxal suñu wàllu diine, suñu wàllu daara, suñu wàllu jàkkee, jumaa yi, ba noppi teewul ñoom ñuy joxal seen wàllu laïcité.
Tey président di dajeeg daara, di dajeeg sëriñ daara yi, ñu jàpp sëriñ daara, est-ce que tamit?
Contradiction totale, contradiction la. Li may woo ñaan président ci sama kàddu gu xeebu mooy na leen approché wu te jël dossier bi te baal leen, ndax kat mi ngi amnistie, loi d'amnistie ñu ngi koy bëgg a ñu ngi koy bëgg a ñu ngi koy tudd ci actualité bi. Dégg nga, mi ngi gracier par Tabaski wala par Kori wala par événement yu mag yi.
Yoon may na ko koo bëgg.
Yoon may na ko ko, yoon may na ko ko. Donc nag contradiction la. Li daje woon Bawal barki démb ak démb, dégg nga, ci sëñ daara bu ñu war a àtte, la fa dagee ci ay nit yow seen te alxuraan gàpparo ki suuf di waxal Macky Sall lu bon, di ko ñaanal, loolu sax jiwu ko. Donc kon na baale te woo famille yi. Bu fekkee la ca aju dafa la fa laaj as tuut, mu génne as tuut joxe. Bu laajee waxtaan, mu woote waxtaan te fexee encadré daara yi. Donc moom loolu laa koy woote, loolu laa koy woo, moo baale, ñu baal leen, ñu génn Sénégal nekkaat ci jàmm. Donc Thioune Talibé TV, loolu lañ waxoon nañ ko jàllale. Donc bu fekkee juum naa, nga xam ni l'homme a été créé faible. Bu amee lu ci juum nag, mbaaxu Yàlla la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.